أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, musu ci seytaane, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu sunu ay bàkkaar, waaye jubal ñu ci gën di jub, te mooy diine Islaam. Yàlla mi nga xam ne képp ku mu jubal dootoo dëngati, waaye képp ku mu dëngal amul mbindeef la mën a jubal. Di julli di sëlmal ci sangu-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla gërëm ko, Yàlla Yàlla muccal ko. Mu mel ne tey sunu waxtaanu tey bi dañ koy def ci birrul waalidayni. Birrul waalidayni mooy baax jëmale ci say ñaari wayjur, baax jëmale ci say ñaari wayjur. Mu mel ne thème la boo xam ne bariwaana koo xam ne mi ngi dund ak ay ñaari waajuram, waaye xamul yan àq la warloo ak ñaari waajuram, xamu ko, xamu ko. Boo xoolee sunu société moo demee noo xam ne ñun ñëpp dañuy dund ak suñu ñaari waajur par rapport ak pays occident yi. Nga xam ne boo waree majeur, am 18 ans, 20 ans, da nga dem nga jël sa appartement bopp. Bokkul ak ñun suñu famille ni muy dundee. Suñu famille dañoo am culture boo xam ne ñëpp ñooy nekk ci benn kër. Papa seq ko, yaay seq ko, maam seq ko, bàjjen seq ko, ay nijaay ak yu demee noonu seq ko. Ci noonu nag la ñuy duggee ci thème boo xam ne daf ñuy jàngal ñun ñi nga xam te ne ay doom lañ, yan àq la suñu ñaari waajur am suñu, yan àq. Ndax bari na koo xam ne day dem sax di kalaame ay ñaari waajur, di kalaame ay ñaari waajur, naan man day sama yaay may ma jàmm, sama papa may ma jàmm, lu ma liggéey sama papa jël ko, di kaas. Fu mu dem di ko fa daal di ko waxaat, di ko wax. Ñu xam ne benn saxaabaa ngi nii, benn saxaaba bii nii ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ma zoom ko nii tànk yi.
Saxaaba bi moom lu mu liggéey su ko dénkee ñaari waajuram, ñaari waajuram jëndee ko, def ko dépense, def ko dépense. Mu ñëw di ko jooytu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu déglu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Anta wa maaluka li abika, anta wa maaluka li abika." Yow ak sa alal yépp sa papa leen moom. Lawla abuhu, Bu dul woon papa, est-ce que dina nekk?
Omar gaañ nga ma waay.
Est-ce que dina exister bu dul papa? Bu dul woon ñaar waajuram, est-ce que dina exister? Du exister. Bu fekkoon ñaar waajuram jaaralewuñ ko fañ ko war a jaar, yar ko yar bu baax, jox ko éducation bu baax, est-ce que li mu am dina ko mën a am? Du ko am. Mbokk jullit, ñu xam ne baax ci suñu ñaari waajur dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, moo ci gën a màgg, wala bokk ko dee bokk ci gën a màgg. Ba sax Yàlla subhanahu wa taala daf koy muqaarana ak jaamu bi mu koy jaamu, ak jaamu bi mu koy jaamu. Ci Ci sootu Nisaa yi, Yàlla subhaanahu wa taala mi wax ne: wa'budu llaha wala tusriku bihi shay'an, waaye wa bil walidayni ihsaana. Yàlla nee na jaamu day man rek dañ ko war a def te bañ di ma bokkaale ak lenn. Waaye boo paree ci jaam bi ñu may jaamu, wa bil walidayni ihsaana, demal nga rafetal ci say ñaar waajur. Gis nga Yàlla ni mu def jaam bi ñu koy jaamu, moom la jël mu xaarana ko ak rafetal bi ñu war a rafetal jëmale ci say ñaar, suñu ñaar waajur. Waaye tey lan moo am? Ma al asaf, tey da ngay teggi say ñaari waajur, la nga waroon jox say ñaari waajur nga dem nga jox ko keneen. Wallaahi kam ko jox gërëm bi mu la gërëm te say ñaari waajur gërëmu la ko, boo ñëwee yamal xiyaam di nga ko perte. Boo ñëwee yamal xiyaam di nga ko perte. Waaw, Yàlla waxul wa bil cheikhi ihsaanan, déedéet, waxul góor ga na ko rafetal si ñoom de. Yàlla ne wa bil walidayni, say ñaari waajur, ihsaanan, rafetal si ñoom ñaar. Kon say ñaari waajur nga war a jiital ci lépp looy def, ginnaaw ba nga joxee Yàlla subhaanahu wa taala cëram, mooy jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. Say ñaari waajur soo ko ñëw. Suñ góor gu baax bi, Maam Abdou radiyallahu taala anhu, dafa am benn waay def benn concours. Mu defee concours bi ba pare ñëw ci sëriñ bi, maa bëgg nga ñaanal, ndax concours bii ma nekk kat su ma ci génnee dina am salaire bu duun. Ndeysaan. Ah, bu doon sama genre yi ñu koy wax, ah waaw, loolu de mën nañ la si ñaanal, waaye daal il faut nga joxe ak duun. Waaw, laaj la xaalis bari nag. Waaye ci ak mbaaxam, ci xam poids bi nga xam ne moom la ñaar waajur am, poids bi nga xam ne moom la ñaar waajur am, dani ko: ana sa ñaari waajur? Sëñ bi ne ko: ñi ngi dund. Mu ne: lii nga may jox ci ab weexal, dama nga jox leen ko ñaan, buñ la ñaanalee rek mu dal. Waa ji retourné dem ci ay ñaar waay, jox leen ko, tàllal loxoom, ñu ñaanal ko. Defu ci une semaine mu génn, mu admet premier salaire am, mu dem di ko jox, di ko jox waat sëriñ bi. Sëñ bi ne ko: lii lan la? Mu ne ko: lii de mooy sama premier salaire. Mu ne ko: waalidayka awlaa bi. Allah, ci moo mën a jàngale. Mu ne ko: say ñaari waay ñoo ma gën a yell fuuf ci salaire bi, dama ko jox leen, dama ko jox leen. Waa ji retourné waa dem si ñaari waajur jox leen. Ci deuxième salaire ba mu demaat tàllal loxo sëriñ bi ne ko: ah, lii nag sama deuxième salaire. Mu ne: waaw, lii mën naa koo jël. Daal ko ñaanal daal. Kon lam ko jàngal mooy ne ko ndeke de ab sëriñ lu muy foor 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 foor, say ñaari waajur ñoo la war, ñoo ko gën a war a, ñoo ko gën a war a jàpp. Lu tax? Ndax yenn saa sax da wax ne ridallahi fi ridal walidayn, waaye wa suxtullahi fi suxtil walidayn. Yenn saa sax nee na ngërëmuk Yàlla mi ngi ci ngërëmuk ñaari waajur. Ngërëmuk Yàlla mi ngi ci ngërëmuk ñaari waajur. Waaye sàññuk Yàlla mi ngi ci sàññuk ñaari waajur. Say ñaari waajur buñ la gërëmee ci lu neex Yàlla nag, ci lu neex Yàlla. Waaw, ñu gërëm goo xam da ngay def uti sa xaalis boo xam kenn xam foo ko jëlee, nga yóbbu ci papa Màkka, yóbbu sa yaay Màkka, di joxe dépense, ñëw ne la: ah, man day gërëm naa la, sant naa la, gërëm naa la. Ah, li ñu gërëm, est-ce que neex na Yàlla? Est-ce que neex na Yàlla? Kon ngërëmuk Yàlla Min ci ngërëmuk ñaari waajur ci lu neex Yàlla, waaye sàññuk Yàlla nag min ci sàññuk ñaari waajur. Waaw, ci Alquranul Karim Yàlla subhanahu wa taala mi wax ne: wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Allahu akbar. Yàlla subhanahu wa taala mi wax ne man day jaamu, man maa dogal ne kenn waru koo def kenn ku dul man. Jaamu, man maa dogal ne kenn waru koo def kenn ku dul man. Waaye ginnaaw ba ma jaamoo pare nag, wa bil walidayni ihsaana, demal say ñaari waajur nga rafetal si ñoom. Mu ne imma yablughanna indaka al-kibar, mu ne ñoom ñaar buñ demee nag ba jël âge, ba jël âge nga xam ne fa lañu gën a naqaree nekkal. Jël na âge, xel mi commencé naa naax tuuti, commencé naa wex. Ah, mu ne imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma, kenn si ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp sax jël âge. Nee na ngal la waay, fala taqul lahuma uffin. Gis nga baatu uf moo gën a oyof ci baat yi. Sa yaay wax ba pare nga ne uf mère, comme ni ko booy yi defee léegi. Waaw, së mère bi Yàlla waxul së de, uf la wax, uf bu ko wax, bu ko wax uf. Fala taqul lahuma uff, loolu Yàlla jëfandikoo uff, bu ko wax, bu ko wax. Waaye yow da ngay toog mère bi ne la kaam la caari nga ne oh mais damay seetaan match bi, damay seetaan match bi. Waaw, kaay defal ma nga yoo mais xaaral, xaaral ma naan deuxième, xaaral ma naan loolu soo ko dem. Loolu yaa ngi koy jàpp ne lu ndaw la, waaye lu rëy la fa Yàlla subhanahu wa taala, lu rëy la fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon rafetal say ñaari waajur dafa sukkandiku ci mbooleem branche say jëf ak li war a rafet si ñaari waajur. Jëflante nga jëflante ak moom dafa rafet. Say ñaari waajur waruñoo toog ci kaw nga toog ci kaw ak ñoom, waruñoo toog ci kaw nga toog ci kaw ak ñoom. Say ñaari waajur waruñoo wax ngay wax, bu ñuy wax da ngaa war a noppi ba ñu pare nga tontu leen nag qawlan kariman, wax bu nooy lañ war a tontu. Say ñaari waajur lu la liggéeyloo waroo ko teg baat, waroo teg taa la war a topp, taa da nga ko war a topp, lu ñu la digal da nga ko war a def ci lu baax. Waaye nag wa in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Bu ñu la digalee ci loo xam te ne ngay mooy Yàlla nag, Yàlla ne na fala tutihuma, bu leen topp. Ñu digalee ci loo xam te ne ngay mooy Yàlla, Yàlla nee na fala tutihuma, bu leen topp. Waaye ànd ak loolu lépp nag, même bu nekkee ay yéefar, yow nga nekk jullit, wa saaxibhuma fi dunya maarufa, ni ngay ànd ak ñoom ci àdduna lu ko rafetal, ak lu nekk ay yéefar, lu ñàkk nekk ay jullit day am. Day gis ñoo xam ne ay jullit lañ, mais seeni waajur nekkuñu ay jullit. Am na ñoo xam dañuy gàddaay seeni ñaari waajur yoo xam nekkuñu ay jullit. Islam diglewul lool. Islam nee na wa saaxibhuma fi dunya maarufa, ci àdduna na nga ànd ak ñoom ànd bu rafet. Cër boo war a jox sa ñaari waajur jox leen. Waaw, jëflante boo war a jëflante ak ñaari waajur jëflante ak ñoom mu rafet. Wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Ba tey Yàlla subhanahu wa taala ne bu fekkee ñoom ñaar dañoo dem ba commencé nekk mag, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma, Yàlla ne falaa taqul lahuma uffin Du leen wax uf, déedéet, déedéet, déedéet. Nga xam ne jamono jooju ci lay ñaari waajur di gën a naqaree nekkal, yàgg ne benn abandonné. Am ñoo xam nag seen soxna ñu naan ah man moom vraiment mais mënutuma nekk ak moom, waaw mënutuma nekk ak moom, ba génne ko kër utal ko appartement yàgg ngeen dem. Te pourtant moom kay chaque week-end bu ne dañu seet sama yaay, chaque week-end mun na la ñu dem seet nga jagal jagal taal sa oto dem kër sa kër goro dem seet waa sa yaay nag, sa yaay nag. Buñ ci bàyyi xel, buñ ci bàyyi xel. Mais moom xëy na peut-être yaayam moo gën a naqare nekkal foofu que yow sa yaay, mais sa yaay bu ko jàppoon comme yaayam moom dina dëkk ak moom, ndax doom yaay dina ko gëdd, dina ko rëkk, dina ko dóor, dina ko bule, te teewul dina dëkk ak moom. Waaye yow nga takk soxna ñëw ci biir kër ngeen ko ci biir kër gi mu ne la mënumaa dëkk sa yaay. Ah man de boo mënul dëkk sama yaay mënumaa dëkk yow. Waaw, soo mënul dëkk ak sama yaay man mënumaa dëkk ak yow. Donte bëri na bëri na benke ñenke, waaye na nga fexe ba muñ ko, muñale ko comme ni mu dëkkoon, ni mu daan muñale ak yi, ni mu daan muñale ak yaayam. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yàlla subhanahu wa taala loolu la sant: imma yablughanna inda al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. Muñ ko, ndax ba ngay nekk xale moom muñaloon na la, muñaloon na la. Sa yaay boo musaan tëdd guddi boo onkee onk onk xam na ban onk nga onk. Bu fekkee da ngaa xiif xam ne da ngaa xiif, mu jox la wenn gannaaw. Waaw, bu fekkee da ngaa soxla gaanuwaay mu ne ah kii dafa bëgg gaanuwaay, xaaral ma jox ko, yóbbu ci toilette. Saa boo amee lu la metti moom du nelaw, du nelaw mukk. Saa boo amee lu la metti du nelaw. Waaw, yow kooku defal la lool, mu ne ba toll ci âge nga ne kii mënumaa dëkk ak moom, doo xalaat sa bopp, xoolal sa bopp, xoolal sa bopp. Kon Bilal mi ngi signal dafa am ay kàddu yu mu war a jottali, incha allah ñu yebal ko waxtaan bi. Lépp ci jëm ñu xam wax Yàlla moo jub, lépp ci dëgg ñu xam ne lu ñu rot ci joxe kàddu Yàlla. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.